Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, ñu commencé waxtaan bi. Sëñ Xaadim, ziar naa la.
Waaw, jërëjëf Xaadim, maa ngi lay delloo ziar sama turando. Ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasul, Yàlla tas ñu ci barkeem, di ko ñaanal Yàlla tas ñu ci barkeem. Bu ñu jógee di sant suñu ñaari waajur. Bu loolu jàllee, ñu sant Sëñ Muntaxa mu nga xamante moo taxaw taxawaayu Serigne Touba te mate ko sëkk. Mbàkke Balaay sa ku ne xam ne Sëñ Muntaxa ca wax lu rafet, ca wax lu baax, ca jëf lu baax pour bëgg mbir, pour bëgg jaam yëpp, rawatina yoonu murit, jariñu rek la. Mbàkke Balaay sa, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Mbàkke Balaay sa. Di sant sëñ Modou Habib ñi nga xamante mooy buntu ci suñ Touba. Di sant tamit sëñ Bass Abdou Khadre nga xam ne bu waxee porte parole, bu waxee ñëpp kontaan. Mbàkke, Yàlla na Yàlla guddal seeni fan. Xam nga di ñëw nag di la dalal fii ci sama kër pour ñu waxtaan ci mbiru làmb ji nga xamante ni xëy na yaakaar naa ni war naa cee mën a wax sama xalaat.
Ok, am na solo, mais li fi ñu commencé waxtaan bi, sëñ Xaadim, est-ce que sa carrière làmb mas nga bëri mbër ba am ci loolu naqari ba ne mbër bi du ma bëri teg moom, loolu mas na la dal?
Waaw, bu balaa maa dugg ci loolu, damay sant samay niti bopp ndax occasion bi ma may, muy Pape Mayel Diop, di sama kilifa, di sama xarit. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Pape Mayel Diop, Pape Mayel borom Dakar, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yaa xam li nga bëgg di ko wut, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di sant Maître El Hadj Diouf, di sant tamit ki nga xamante ni mooy Mbaye Sarr Sénécartour, di sama patron, di sall sant Fallou Sarr ak Dan Sarr ak Laxat ak Khadim Sarr, di sant Modou Khoule, di sant Basirou Sow. Waaw, man sama carrière loolu musuma dal ba ma taxaw ne mbër mi dootuma bëre ak moom. Wax dëgg Yàlla, musuma dal quoi.
Musula dal sa lamb?
Non, musuma dal, non. Waaw, léegi nag loo ci bëgg a wax foofu maanaam?
Léegi dama ñëw ci comme musula dal, léegi dañuy ñëw ci combat bi Eumeu Sène ak Balla Gaye.
Waaw.
Gaston taxawal na ko de, mu nekk seen troisième affrontation. Déjà Eumeu Sène toogoon na du ma bëre ak Balla Gaye ba Sénégal yëpp dégg ko, ba jëmi ba tey démb si ci ngoon ñu gis combat bi taxaw. Noo jàngatee loolu?
Waaw, loolu waxi mbër la rek, maanaam foofu waxi mbër la. Eumeu Sène, Balla Gaye ay frère lañ, ay adversaire lañ, du ñu ay ennemi, xam nga. Te aussi tamit man lu may wax rek, sama aqulaay taala rek laay wax. Xëy na la fa amoon juumtale ci Eumeu Sène, maanaam bëri na deretam tàng, ñu dékk ko micro, mu taxaw ne waajuram mi dañ ko doon sulli. Mais loolu man ma ku ma tegal kaamil mën naa waat ni xamaluma Balla Gaye lu bon de, mais mën na maa waat ni du moom. Bu ko ñeneen doon def it, ay ñooñam lay doon, mais du moom, ndax xam naa ko bu baax, wax dëgg Yàlla. Xam nga Eumeu Sène it xam naa ko bu baax, muy foog day ree rek. Kon juumte day am, mais làmb ji dañ ne en matière de business, koo xamante ni moo lay may xaalis, waroo taxaw sax na du ma bëre ak moom. Xam nga, ndax làmb ji bëri na fi ñoo xamante bëri nañ fi trois fois. Xam nga li ma la, ay mbëri mbër bëri nañ fi trois fois, daan nit daanaat ko, daan nit daanaat ko, mayaat ko revanche. Loolu lépp ci làmb la bokk. Mais nag da di làmb joo xamante ni làmb ju garaaw la. Ci sam làmb jooju, li tax ma ne la làmb jooju, làmb yëpp yu garaaw la, mais boobu tamit ma lay wax muy Eumeu Sène, Balla Gaye. Combat bu ñor Balla Gaye lay doon, combat bu ñor Eumeu Sène mi ko mayaat chance la, ndax daan na ko deux fois. Bu ko daanee trois fois nag, dañuy xam ne moo ko mën. Kon combat bu garaaw la noonu. Moo tax Gaston li muy def dañ ko war a encourager, ñaanal ko Yàlla. Man d'accord maak sax seytaane yi nga xamante ni ay féeg lañ, ay fumiste lañ, bëgguñu koy liggéey, yàq rek lañ xam. Bañ nañ ko solee sax, buñ ko doon liir, yàqkat yooyu bu solee buñ ko doon liir, fait divers rek la ñuy liir, lu bon yi rek la ñuy liir. Xam nga ñu naan Gaston, Macky Sall ko jox xaalis, mais sant Yàlla. Même tey bu fekkoon ni loolu ñoo xam naa ne amul, mais bu fekkoon ni Macky Sall da ko jox xaalis mu yemale ko ci boppam sax ñu mën a wax, mais da ko jox xaalis mu ko joxoon ndaw réew mi. Kon Macky Sall ngàcce ngalaama. Nit ñi nañ bàyyi seen wax yi, wax yi saboté. Man réew ba léegi xamu ban réew la ñor. Bu am réew di dox, jàmm di am, am ñoo xamante dañuy taxaw seeni saal wala seeni néeg, yor seeni kii, yor seeni téléphone ak seeni ordinateur, di xool lu féewale réew mi rek, lu yàq réew mi rek. Xam nga président, man sama président la, am naa droit wax ci moom, ndax li mu def ci àll bi, ay Kaffrine ak yooyu, hôpital yooyu. Mais man sama télé laa toog, bu ma ko seetaanee sama rongoñ doon tuuru, ndax dama bëgg, ndax ñi nekk ci àll bi ay Sénégal lañ, ci réew mi lañ bokk. Kon président li muy def, man maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko eggalee sagom. Di nuyu nag monsieur le ministre Matar Ba, sama xarit, sama confident, di ko nuyu bu baax, di ko sargal ci ndam li mu am barki démb, mu desaat Coupe d'Afrique bu jour, Yàlla na ko Yàlla indil.
Ok, léegi si combat bi am na ñu ne combat bi amul sens parce que bu 2-1 lay doon wala mu nekk 3-0.
Loolu rek a mën a nekk nag.
Waaw.
Eumeu Sène ñëw rofaat ko beneen muy 3, Balla Gaye ñëw jàpp ko, duma ko, daan ko, ñu xam ni kat Balla Gaye mii dellu si, ndax bi seetlu bi ko Eumeu Sène daanee ci la dem na damay gàddaay, te bi mu gàddaay ba léegi, ba mu ñëwee ba léegi, mi ngi taxaw taxawaayu gàddaay. Macha Allah nag, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko Eumeu Sène. Mi bi mu gàddaay ba ñëw, wax dëgg Yàlla, dellu si waat na ci place am. Kon làmb ji, wax dëgg Yàlla, transparence bi am ci làmb ji, Gaston génne ña xam ci benn promoteur di jox ay doomam ak ay rakkam ak ay sëtam. Waaye Gaston, ngàccee ngalaama, ku bëgg lu baax ku ne mi ngi ànd ak yow, ku bëgg réew mi avancé mi ngi ànd ak yow. Man maa ngi nii, su ma sañoon tey jii, macha Allah, wax dëgg Yàlla, avance yi ñuy joxe ma am ci. Yow mii, bu Balla Gaye bu nekkoon sa rak, ah, ñu jox ko ñetti avance, lan nga wax? Doo kontaan, seen kër du neex. Waaye mais li ku defe ñaawul te bëgg lu baax tey gor di nga ñaanal Gaston gudd fan, ñaanal mbër yi Yàlla defal leen jàmm, ndax atum Yàlla lañ toog bëriwuñ, ndax mbër li mooy seen gagne-pain. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di nuyuwaale Idrissa Gana Gueye ca Paris. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa kanam, waaw.
Am na solo. Léegi bu ñëwee ci biir combat bi, ñu gis na à chaque fois bu Eumeu Sène bu bëree Balla Gaye, dafay mel lu koy xaw a ragal, di ko moytu moytu ba nax ko daan ko. La mooy waral loolu?
Non, Eumeu dafa ñeme Balla. Stratégie bi def nag ba di ko daan, mook staffam ñoo ko xam. Mais yaakaar naa ni ku xool Balla Gaye jamono yi ñu toll xam ni màgg na te am na encadrement boo xamante ni wax dëgg Yàlla, làmb ji comme fi gënul encadrement gënoo ko bi. Wax dëgg Yàlla, di nuyu wàlla Aziz Ndiaye en passage, ndax li muy def ci lu baax maa ngi koy gis. Mais nag di la woon ni Eumeu Sène mi ngi bëre ba mi ngi bëre waat combat bu garaaw, xam nga, ndax waat nit warta gaaw waat, gaaw wax baaxul, gaaw waat baaxul. Mais Yàlla daf ñuy jéggal, ay jaam rek lañ, matuñu, mën nañoo mer rek ku waat ne dañuy def nangam, mais terewul Yàlla bu fekkoon daf ñuy topp ci waat, kon dina bëri ñu muy duma, ndax si jur nga gis ci téléphone kilifa bu taxaw di waat te li muy waat du dara amu ci. Wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg. Mais comme moom def na ko benn yoon, xëy na loolu tamit tu as raison, comme doon moom, comme doon yow it nga mer. Mais di la wax ni tamit Balla mi ngi bëri mbër mu garaaw, Eumeu Sène. Man dinaa wax ni Balla Gaye ku mën a bëri la, mais Eumeu Sène mi gisuma ko dàq bëri ci làmb ji.
Ñu wax ne Eumeu Sène da koo xam, mais Balla xamu ko ba léegi.
Non déet, attention de, ñoom Balla yàgg nañoo togg pour Eumeu Sène bëriwaat ak ñoom, lañ ci gis rek ñoom ñoo ko xam. Mais di la wax ni Gaston mi ngi taxawal ay combat de choc yoo xamante ni Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu bakken yóbbuñu ci, mais ay combat de choc qualité yoo xam.
Mais nga wax lu am solo. Balla Gaye, lu tax kut ko kut moom bëgg a bëri ak Eumeu Sène?
Waaw, moo lay wan ni nag, moo lay wan ni Balla Gaye c'est un grand champion. Ci moromam moo ci njëkk a dégg roi. Loolu la Yàlla dogal, nañu wax dëgg bu ñu soxor. Ci moromam moo ci njëkk a dégg roi. C'est un grand lutteur nag, hors pair, xam li muy def, loxo bu mu la jàpp, côté bu mu la jàpp day bëre ak yow ci côté boobu. Ñu bëri bàyyiwuñ ko xel nag. Balla Gaye, sens bu mu la jàpp mën na laa mbote sens boobu. Balla Gaye mën na laa mbote sax mbotu loxo, mbotu loxo boo xamante ne wér gi rek lay jox nga dem. Kon sur wax dëgg Yàlla tamit, man de soxoruma, ku ma gisee qualité dama koy wax rek te Yàlla tax. Di la wax ni grand champion la. Wax dëgg Yàlla moom xam naa ni combat bi ñuy bëri rek mook Eumeu Sène. Ah, li tax Eumeu Sène na nga ko jox revanche, ah, dafa bëgg a delluwaat gum ca mboy mboy ga rek, te Balla xam naa du ko nangu. Cey Gaston li mu def, cey Gaston te.
Mais est-ce que nekkul gars yi par exemple dañuy toog di jàng Balla Gaye, di jàng façon bëreem ba comprendre ko, te moom du jàng gars yi? Parce que booy xool Eumeu Sène ak Gris Bordeaux yëpp, suñu bëree Balla duñ nangu mu laal seen ngem.
Waaw, non, xam nga Balla Non, Balla mooy professionnel boo xamante ni bu jàppee sa ngemb day bëri.
Est-ce que du erreur ci moom?
Ñu bëri dañoo xamul, mais Balla day bëri loxo, bu jàppee sa ngemb day bëri. Moo tax ñu bëri gisoo contre Yékini ni Balla Gaye bëree moom, ci ngay xam ni kii c'est un grand lutteur. Daf ko jàpp ba pare xañ ko boppam ba sa waay sonn, mu may ko dëpp sol mi, sa waay di war coroxal, mu arrière pivoté ko. Kon c'est un grand lutteur, wax dëgg Yàlla nañ ko ko nangul. Kon nga xam ne làmb ji nag, Eumeu Sène nag moom it bi ñuy njëkk a daan Balla Gaye tegu ci ngemb fan, da koo dëpp sol, xëy ëñ ko ba mu jóg, mu rof ko cabaxal dëj ko. Kon ñaari ndaanaan ay bëre, ñoom ñaar ñëpp dañoo màgg ci diggante bi, ñoom ñaar ñëpp am nañ expérience ci diggante bi, ndax Balla Gaye ba Eumeu Sène, combat Modou Lo war na ko yee ci lépp, xam nga, ba tax na sortie bi mu ñëwee contre Lac de Guiers parewul sax 100 %, mais psychologiquement fexe na ba génn ci combat bi. Kon franchement tamit lutteur professionnel loolu lay jariñ, di nga xam ne ñëwoo jekku, mais kenn du la jéppi, kenn jéppiwu ko, ngàcce ngalaama. Kon nag il faut que ñu waxante qualité yooyu.
Am na léegi Eumeu Sène instant bi signé na deux contrats, mais dégg nañ ñu ne trois contrat la war a signé.
Kan, Eumeu Sène?
Eumeu Sène, waaw. Instant bi signé na deux, muy Balla ak Bombardier. Des na benn muy troisième contrat bi. Léegi ci troisième contrat boobu, Guy gi mu ngi taxaw, Tapha Tine.
Reug Reug.
Reug Reug, est-ce que Reug Reug dina bëri ak Eumeu Sène?
Bañ non, bu dee Bombardier moom dinañ bëre ak moom, mais wóor ma ndax waaw.
Maanaam man ñi ma gis, ñi ma seetlu daal, xam naa ne parce que Reug yaakaaruma dina bëri ak Eumeu Sène. Mais Sa Thiès.
Mais loolu man de yëguguma ko.
Yëgoon duñ bëre.
Yëguguma loolu, maa ngi koy doog a yëg tey, maa ngi koy doog a dégg tey. Mais rek waa Caar rek la fi bàyyi. Xëy na bu amee xarit inter personnellement, ah man de yëguguma ko. Waaw, man pour man ci li ma xalaat.
Yooyu léegi Reug Reug, Guy gi, Tapha Tine ba ci Sa Thiès ak Moussa Ndoye, ku génn foofu.
Oui.
Pour yow kan ban combat moo ci gën a neex contre Eumeu Sène ci ñeenti ñooñu?
Yëpp a neex. Booy attention, booy yi ma gis ci diggante Reug Reug, bu la neexee sax mën nga ci boole Issa Pouye Ndione, ñi ngi ñëw am nañ combat. Xam nga ba ci Moussa Ndoye, ba ci Sa Thiès, ba ci Gouye Gui, ba ci Tapha Tine, ah ba ci Boy Niang. Boy Niang dugg na cour des grands. Xam nga Boy Niang dugg na cour, waaw, xam nga Boy Niang dugg na cour des grands, Ama Baldé dugg na cour des grands. Mais ñooñu ma la ñu mel noonu dañuy fekk ji ñooñu ci kaw lañ jëm. Ku ci am fulla foofu nga teg sa bët. Kon nga xam ne làmb ji léegi ci luy baax la, amul fenn fuy sedd, amul yàlla mbiroo. Xam nga li ci am solo, attaque du ma daan, looloo fi ne. Te boo yooyu li ma gis ci ñoom foofu lañ teg seen bët. Kon mag mu ciy nelaw ñu yee la. Moo tax man la attention de, ñee dañu am chance fekk dem ci kaw rek de, mais ñii ñu ñëw nii ma la limal, booy saf sàpp lañ, du neexu ñebbe kenn. Te ku leen may, ku leen jox, ku leen may chance ñu jël. Te nag day toll foo xamante ni tamit sax amul sax may chance, sarax ndongo daara mu tubb ak doole moo fi ne par force. Moo tax kon làmb ji dañuy ñaan Yàlla na ci Yàlla def jàmm, réew mi dal gii mu am, Yàlla na ci Yàlla gën a def jàmm ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Xam nga ndax réew mi réewum Bamba la. Xam nga bu ñu bëggee mu gën a dal, nañ jox Bamba li mu moom, ndax Bamba moom réew mi. Te làmb ji nag mi ngi dox, ah barki Serigne Touba Mbàkke mi ngi dox de. Gaston fi ñu ko teg foofu la, Pa Abdou Fall, ñeneen ñi fi ñu ko teg foofu la. Mais Gaston mi ngi ñëw ak force am di tëgg ay combat, nañ ko ñaanal Yàlla. Lu ñu manqué woon ay lamb léegi c'est dimanche. Waaye mbaay ministre Matar Ba yi, waaye ministre Matar Ba, Yàlla na Yàlla guddal sa fan waay.
Am na solo.
Ah yow de boo amuloon dañ lay créé yow, barki Serigne Touba Mbàkke.
Macha Allah, am na solo. Sëñ Xaadim, looy tàggoo?
Waa di sant ñëpp, di la sant Xaadim, di sant tamit samay nit, Pape Mayel Diop, Mbagnick Diop Soos, monsieur le ministre Matar Ba, ñi nga xam dañ koy war a sargal le 12 juin bi ñuy jëm ca Fatick. Yàlla defal ko jàmm, defal jàmm Mbaye Sarr Sénégal Tour, Yàlla defal ko jàmm, projet yi ñëw. Xam nga di nuyu tamit aussi, di nuyu ki nga xamante ni mooy Modou Khoule ak Bassirou Sow, di nuyu Amara Sène, di nuyu waa Thiaroye Géej gépp, di la nuyu yow Xaadim, di nuyu sama njaboot. Merci.
Macha Allah, am na solo, jaajëf.